Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Masamba xasee xale boobu di Yaakaar, xas ndeyam yaa dikkoon ci ab sëyinam ci kër seen baay Faamara. Wax jatam metti Yaakaar loolu ba Yaakaar daldi tontu Masamba ne ko: Masamba, man duma xas doomu jàmbur te xawma baayam lan la lebaloon baayam. Waaye tam duma xas doomu jàmbur te xawma baayam naka la loon sëyee ak ndeyam. Waaye tam duma xas doomu jàmbur te xawma baayam naka la xamante ak ndeyam. Wax jooju nag metti Masamba loolu, dugg ci biirub xolam di dagg xol ba. Ba tax na Masamba ci saasi la jël ak fettam monte ci balam, daldi koy taawi ba mu sës, bàyyi bal ba ngir mu dal ci kaw xale boobu di Yaakaar ngir mu faat ba kanam. Waaye Bukki Njuur naka mu gis balu fett ba di bàyyeekoo ci fittug Masamba jëm si ci kaw Yaakaar, ci la tëb tëbin bu am doole. Lu bal bi gaaw gaaw, Bukki Njuur jéem na ko gën a gaaw ba dox ci digganteem ak Yaakaar. Bal ba waroon a dal ci dëndub Yaakaar daldi dal ci dëndub Bukki Njuur. Bukki ànd ak bal ba daanu ci suuf, deret ja di xelli. Noonu Yaakaar daldi yuuxu turu Bukki Njuur ca kaw, daldi sukku jël bopp bukki ba teg ko ci ay tànkam. Bal baa ngi ca ab dëndub Bukki Njuur, deret ja di sotti. Masamba tam ànd ak mer gu mat sëkk, naam bëgg naa rey bukki, waaye bal boobu yéene gim ci amoon mooy mu dal rakkam boobu di Yaakaar ngir mu faat ba kanam. Yaakaar tiim Bukki Njuur di wax ak moom, waaye bukki moo ngi ne cell, deret ja di tuuru, mu ànd ak coona gu taratar ci bal bi nga xam ne jóge na ci fittug Masamba dal ci ab dëndam. Nes tuuti bukki dal ne tekk, sànni ay cëram, daraam ci jëmmam yëngootul. Yaakaar wax ak bukki ba tàyyi, bukki ne tekk ci waxtu boo xam ne xamagul sekkere bi te bukki li muy nëbbu waxagu ko. Kon Yaakaar bëggul bukki dee léegi ndax bukki warul dee. Yaakaar daldi siggi xool Masamba, gis Masamba taxaw di leen xool di muuñ ànd ak mbégte gu taratar. Yaakaar dal ne bëreet jug taxaw, bët ya xonk cur, mu ànd ak mer goo xam ne mësu koo mer ba mu doonee Yaakaar ak léegi. Jàkkaarloo ak Masamba. Masamba tam jàkkaarloo ak Yaakaar di ko reetaan ànd ak mbégte ci Bukki Njuur mi nga xam ne sànni na ay cëram di ko nduru ku dee. Waaye Yaakaar mer gu tar gi mu àndal tax na mu daldi wekki fetalug baayam ga mu wekkoo, daldi sox fital ba niir ko ci kaw jëmm jooju di Masamba. Masamba tam gaawantu jël fetam ga monte ci bal taawi ko ba mu sës, niir ko ci kaw xale boobu di Yaakaar. Ñoom ñaar ñu taxaw xoolante ab diir, ku nekk gàddu sa ngànnaay. Ba yàgg Masamba ne ko: Yaakaar, ana lan ngay xaar? Wan ma sa jikko. Segam génne naa sag meraange, dama bëgg nag nga wan ma sa bopp. Xanaa xamoo ne képp kuy xool lu ci ginnaaw sox bu tàkk doo masa fital. Yaakaar ne ko: Masamba, tër nga sunu baay Faamara, tey nga bëgg ma tër Bukki Njuur gàttanu ko ba nga tër Bukki Njuur. Waaye man Yaakaar dinaa la wan ne may càppaa coli bi, te dinaa la wan ne képp kuy tër ku nekk kuy teggee ko man. Masamba daldi reetaan ne ko: Yaakaar, danga xamul li lay yot rekk, waaye boo xamoon li lay yot dinga bàyyi li ngay yot te daw. Yaakaar ne ko: Masamba, mësuma gis kuy yot di sëkkat, te yow dangay yot di sëkkat, moo tax doo yot dara ba jàpp ko. Ba mu waxee kàddu yooyu la daldi tiire ñaari bal ci fitalug baayam ga ngir rey jëmm jooju di Masamba. Waaye ba mu tiiree ñaari bal, buur wi képp mooy am ca fital ga, waaye benn balu fital génnul ca fital ga. Yaakaar ànd ak jaaxle xulli ay bëtam. Masamba daldi reetaan ba kekku, taxaw jàkkaarloo ak Yaakaar. Yaakaar daldi insisté waat Tiirewaat yeneen ñaari bal, waaye bur wi képp lay dégg, waaye benn balu fetal génnul ci fetalug baayam ga wutali ci kaw jëmm jooju di Masamba. Masamba daal ne ko: Yaakaar, bu ma fetal doon rey dooma xam, te waxtu bii loo yaakaar ne ngànnaay la bu ma mën a lor, may naa la nga indi ko. Te Yaakaar, man Masamba kamay faat baayam deena te yaayam juddoogul. Man nag mësuma laa bëgg, saa bu set yéenay rey la laa am, waaye yéen ak rey gi ma amoon tey dafa gën a yokk bi nga jëlee fital jam ñaari bal ngir faat sama bakkan. Yaakaar daldi sànni fetalug baayam ga, dal ne tekk taxaw xool Masamba ab diir, mu gëmm ay bëtam taxaw di ko diglu ngir mu jam ko balu fett ba ci bopp ngir mu faatu fekk ji ay waajuram. Waaye foofu piccum tan ma di picc miy ànd ak Yaakaar daldi naaw ay xel dàkk bëtug Masamba. Noonu la naawee ba àgg ca bët ba, jël beg ba daldi koy jam ca bët ba. Masamba daldi yuuxu yuuxu bu tar, bàyyi fett ga mu wadd ak bal ba, daldi jël loxoom taf ko ca bët ba. Mettit ba jàpp ko, muy yuuxu yuuxu yu tar, xamatul fan la nekk ndax ab mettit. Ndax xam ngeen ne bët lu ci laal lum ndaw ndaw rekk day metti, waxuma la ak begub tan jam ca ba sar ca biir. Tax na Masamba doon dund coona gu taratar ci bëtam boobu. Piccum tan ma noonu la waxee ak Yaakaar. Yaakaar daldi jël Bukki Nduur leewu ko, picc ma taxaw ci ay mbaggam, mu daldi jat jat ba ko jinne ja jàngal ngir jóge ca teen ba dem ci beneen bërëb ngir fexe nag Bukki Njuur yeewu ba wax ko secret bi bala muy faatu. Masamba tam noonu la nekkee di dund mettit ca bërëb boobu ci ab bëtam, waaye mu làmbatu ba daj yatu xaalis ba, daldi yéeg ca kaw yat ba wax ak moom ngir mu delloo ko ca dëkk boobu di Kàmbaar ngir mu gaawantu wut wàllu, ndax waxtu boobu sonn na te mettit ba muy daj ca bëtam ba sonal na ko torop. Ba noonu la yat ba delloo Masamba ca dëkk boobu di Kàmbaar. Ginnaaw xew-xew yu doy waar yooyu doxoon ci diggante Bukki Njuur ak Yaakaar ak Masamba, balay xew ca dexu Maam Saajo lépp xew, Yaakaar seeyoon na ak Bukki Njuur yóbbu ko ca biir bërëbu Maam Tabara, muy ca teenu Maam Kumba. Maam Tabara tam defoon ay mbiram ba Bukki Njuur daldi yeewu. Bukki tam ca guddi googu la faatu ngir balu fett ba nga xam ne Masamba jam na ko ko. Te bis boobu tam moo nekkoon ab bisam, ndax waxoon nañu rey ko dafay faatu, ñu ñàkk koo rey tam dafay faatu. Waaye laata muy faatu waxtaan na ak xale boobu di Yaakaar, wax ko lu baree bari ci sekkere yi nga xam ne xam na ko te mu doxoon ci diggante moom ak Faamara Kottu, kaneen xamaatu ko. Yaakaar daldi jàpp sekkere yi bu baax, jàpp ko ci biirum xelam. Ginnaaw waxtaanu Yaakaar ak Bukki Njuur, ci la Bukki nag daldi ñàkk bakkanam, ñu suul ko ci biir bërëb boobu di bërëbu Maam Kumba. Ginnaaw loolu lépp am, Yaakaar waxtaan na ak Maam Tabara, tàggatoo waat ak moom, àndaat ak piccum tanam ma, daldi jóge ci bërëb boobu delluwaat ca tund boobu di Naataange, ca dëkk boobu di Mbégte. Dañuy dem ca dëkk boobu di Kàmbaar xool Masamba ak dundinam. Ginnaaw ba mu demee, buur Kocc Barma mu ndaw wax nañu taxawu ko, boole ko ak ay fajkat yu mën a faj ba ñu fajal ko bëtam ba ba mettit ba wàññeeku. Masamba tam tëdd ca ab néegam, am lu ko naqari loolu ci ñàkk a rey gi mu ñàkk a rey xale boobu di Yaakaar. Kocc Barma mu ndaw daldi jóge ca pale ba, fekk Masamba ca néegam ca kaw lal ba. Ba mu ñëwee daldi wax ak dag ya nga xam ne ñoo koy garde ca ab néegam ngir ñépp génn may ko mu waxtaan ak moom. Noonu la Kocc Barma mu ndaw wéetee ak Masamba ca biir néeg ba, daldi koy laaj ana lan moo xew.
Ndax ba mu ñëwee ba tey waxtaanut ak moom ngir mettit bim loon yëg ci bëtam ba. Masamba daldi waxtaan ak Kocc Barma mu ndaw, nettali ko mboolem lu amoon ca biir dexu Maam Saajo ci digganteem ak Bukki Njuur ak Yaakaar. Kocc Barma mu ndaw, ginnaaw mu diglu Masamba ba noppi, dal ne ko: Masamba, li nga wax nii de dalul samam xel benn yoon, ndax nee nga bi ngay dem ca biir dex ga ngir rey Bukki Njuur, fekk nga Yaakaar jiitu la ca Bukki Njuur te danga leen a bett ñuy waxtaan. Kon du ñàkk Bukki Njuur wax na secret bi Yaakaar, wala bu dee waxu ko ko tam, ba ngay rey danga waroon a fexe ba rey leen ñoom ñaar ñépp ba tim seen néew, gas ba mu xóot nga suul leen comme ni ñu suulee sunu baay Faamara, ndax loolu moo gën a wóor. Ndax nee nga rey nga Bukki Njuur, waaye reyoo woon Yaakaar ba ndog-ndog dal la ci sa bët bi ba xamatoo foo nekk. Te Yaakaar xam naa ko ci ay bari pexe bari pexe yoo xam ne àttan naa dekkil Bukki Njuur ngir rekk xam secret boobu. Ba tax na daal xale boobu di Yaakaar dafa war a dee. Masamba ne ko: Kocc Barma, loolu dëgg la, te man mii maa la ko gën a bëgg, te it dinaa ko am. Waaye nag danga may may fii ak guddi ma wéet ak sama yetu xaalis bi waxtaan ak moom. Moom lépp lu ci am dina ma ko wax. Bu dee Bukki deewut woon dina ma ko leeral, bu dee secret bi Yaakaar xam na ko dina ma ko leeral, te bu ca noppee dina ma jox ay pexe ci yan yoon lay jaar ba faagaagal Yaakaar. Ndax Yaakaar wurut sori waxtu bi ak secret bii ñu xam man ak yow. Bu dee Yaakaar daf koo xam, Yaakaar warutul sori, waruñu sax toog di ko seetaan muy wéyal ab yoonam. Kocc Barma ne ceel ba yàgg, ne ko: Baax na, kon naa la bàyyi nga wéet ak sa yetu xaalis bi. Lépp lum la wax maa ngi ci pale ba toog di xaar nga ñëw àgge ma ko. Masamba ne ko: Baax na. Kocc Barma daldi koy wan ginnaaw, génn néeg ba, ànd ak dag yaloon ko xaar ca buntu néeg ba, daldi dellu ci ab paleem. Waaye xale boobu di Yaakaar, ginnaaw mu tàggu woon góor gi ca bis boobu ne ko day dugg ci àll bi te dina guddee ñëw, naam góor gi xamul woon fan la Yaakaar dem, muy mission bi mu loon doxi. Ginnaaw bi mu demee, góor gi ci la waxtaan ak waa dëkk bi ngir ñu waajalal ko benn feet bu mag ba Yaakaar buy dellusi fekk waa dëkk bi teeroo ko feet gu rëy a rëy, ñu bettee ko ko ngir mu nekk liñ koy sargale. Ba Yaakaar bi muy tàbbu ca dëkk boobu di Mbégte la fekk waa dëkk bi waajal dëkk ba ba mu rafet, waajal pénc ma ngir amal feet bu rëy jagleel ko jëmmam jooju nga xam ne bokk na ci li tax dëkk boobu di Mbégte delluwaat ci seen mbégte.
Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara. No Cheikh Diallo ngi kabara barale ñonte ngi kabara.
Noonu lañu nekkee ca feet ba, fanaan ca feet ba, ànd ak mbégte gu taratar. Waa dëkk ba yépp kontaan ci Yaakaar, ndax tey bu ñu amee jàmm ba tala feet di dund mbégte, Yàlla lépp ci loxo Yaakaar moomu la ko jaarale. Ba tax na feet ba ala dawme woon na loolu, neexoon loolu ca waa dëkk ba. Noonu lañ ca fanaanee ba xëy suba, ñu daldi tas mbooloo ma, ku nekk dellu ci sa kër ngir dallu. Ginnaaw ba ñu fanaanee ba xëy suba, dañuy delluwaat ca dëkk boobu di Kàmbaar. Masamba wéet na ak yatam ba ca guddi googu, waxtaan ak moom lu bari, mu leeral ko lu bari, wan ko tam ay yoon yu bari yu ñu war a jaar ngir mën a lor xale boobu di Yaakaar. Ba mu xëyee suba waxtu fajar tell, mu daldi fekk ji magam jooju di Kocc Barma mu ndaw ca biir pale ba. Ba mu demee nuyoo ak moom jàmm sante, Kocc Barma mu ndaw ne ko: Démb ba tey yow rekk lay taaxeerlu, di la diglu ngir nga ñëw wax ma lan nga waxtaan ak sa yetu xaalis bi, ndax waxtu bi samam xel dalatul benn yoon. Masamba dal ne ko: Mag sama, waxtaan na ak sama yetu xaalis bi, leeral na ma lu bari ci mbirum Yaakaar. Xamal na ma ni ba may tàbbu ca biir dex ga di bett Yaakaar ak Bukki Njuur, boobu fekk na waxtaanaguñ ba Bukki di ko wax secret bi. Waaye ba may jam Yaakaar tam balu fett ba Bukki Njuur gàttandu ko ba daanu sànni ay cëram mel ne ku dee, boobu Bukki dafa gëmmu ay bëtam ngir ndax ma, ngir man ma yaakaar ne faatu na, waaye boobu Bukki deewul woon. Sama yetu xaalis bi xamal na ma ni waxtu bi Yaakaar dafa am benn jinne bu muy àndal boo xam ne moo ngi ko noot, tëj ko ci benn biteelu verre, def ko ci saag bi muy ràngoo. Te jinne boobu moo def ci moom xam-xam boo xam ne mën naa jóge ci bërëb léegi nii dem ci beneen bërëb, comme man ni may waree sama yat bi jóge ci bërëb bi léegi dem ci beneen bërëb. Loolu moo tax ba ma jafe-jafe yi dabee ci sama bët bi, mu daldi jël Bukki Njuur jëfandikoo jat boobu dem ca teenu Maam Tabara. Bukki foofu la yeewoo, waxtaan ak moom ba secret biñ loon bañ mu xam ko yépp, waxtu bi Yaakaar xam na ko. Kocc Barma ne bëreet ci sees bi mu toogoon, jóg taxaw, ne ko: Yaakaar xam na secret bi? Sàmba ne ko: Waaw, yatu xaalis bi loolu la wax. Kocc Barma ne ko: Kon toogaay amatul, Masamba, amatoo benn toogaay. Nam yaa ngi ci metti nag, waaye Yaakaar dafa war a dee. Wax naa la démb, Yaakaar dafa war a dee. Bukki Njuur nag anamu? Masamba ne ko: Bukki Njuur, sama yetu xaalis bi nee na bi mu waxee Yaakaar secret bi ba noppi ci la faatu. Bukki moom dee na ba ñu suul ko ci biir teenu Maam Tabara. Waaye yetu xaalis bi jox na ma ay pexe yu bari, ay yoon yu bari yoo xam ne buñ ci jaaree dinañ mën a kàmbu kàmbal Yaakaar ba jàpp ko, rey ko ak ay pexe. Ndax nee na ma Yaakaar fitna rëyu ko, doole rëyu ko, ngànnaay rëyu ko, waaye ay pexe di ko yootal ba jàpp ko mooy tax ñu rey ko. Ndax nànk-nànk mooy jàpp golo cim ñaay. Kocc Barma jaabante ab diir, taxaw jàkkaarloo ak Masamba, ne ko: Yan pexe la la sa yetu xaalis bi jox? Masamba ne ko: Kocc Barma mu ndaw, yetu xaalis bi nee na waxtu bi Yaakaar, góor gu mag gi nekk sunu ginnaaw di ñu dooleel, commencé naa ñàkk si ñun yaakaar, di am yaakaar ci Yaakaar, ndax xam na ne Yaakaar ku am ci moom yaakaar ëllëg du tas sa yaakaar. Ba tax na waxtu bi moo ngi def ay pexe ngir Yaakaar tegu ci ay loxoom. Ba waxtu bi ñoom ñaar gisante nañ, am na lu leen boole ba Yaakaar biteel boobu nekk ci moom te def jinne ja ca biir, jëmm jooju nekk ci sunu ginnaaw moo ko ko jox. Kocc Barma gën a tee waaru, ne ko: Moom mi waxoon ne buñ ko waree gis ko, moom moo ñu bëgg a wor ngir ànd ak Yaakaar. Sàmba ne ko: Lii la ma yetu xaalis bi wax, te yetu xaalis bi naam jëmm jooju moo ma ko jox, waaye waxtu bii sama moomeel la, ci li ma bëgg rek lay dox, moo tax dëgg gi nëbbu ma ci dara. Waaye tam wax na ma il faut que ñu jéem a jaxase jëmm jooju ak Yaakaar ba ñoom ñaar bu ñu am connaissance, ndax bu ñu amee connaissance nam Yaakaar ay pexe lay teg doon ndax góor gi ngir amoon lu mu bëgg ci moom. Waaye waxtu bi moo ngi tegaat yeneen pexe ngir gën a jiboo ak góor gi, man koo jëlee ci yoon bi mu nekk muy yoonu yàq, indi ko ci yoonu boppam, góor gi féete ci moom, mu ànd ak moom xeex ñu. Te xam nga ne loolu bu amee, góor gi moo ñu sampoon fii ñu toog. Yére yi nga sol ba kenn mënut ci yow dara, moom moo la ko solal. Yetu xaalis bii di ma jox ay xibaar, moom moo ma ko jox. Kon bu ñu sàgganee ba Yaakaar récupérer góor gi ci sunuy loxo, dinañu ñàkk lépp te Yaakaar dina am ndam ci sunu kaw. Kocc Barma mu ndaw jaabante ab diir, nde ko: Li nga ma wax lenn képp moo ma ci jaaxal, muy Yaakaar jëflante na ak jëmm jooju nga xam ne fii ñu tollu tey moo tax ñu toll fa. Xam nga ne kon Yaakaar lam fa wax sunu der setu fa, te Yaakaar mii ma xam ak i pexeem, bu dee loolu moo ko tax a jóg, ñun mën nañoo ñàkk. Ba tax na sa yetu xaalis bi war na laa jox ay pexe nu mu gën a gaawee, waaye Yaakaar ak góor googu waruñoo am benn lien bay jëflante Ñun ñuy ñàkk sunu góor googu nga xam ne fii ñu toll tey moo tax ñu toll fa. Masamba ne ko yat bi jox na ma ay xalaat, ndax nee na faaw ñu fexe ba Mère Sawta libéré wu, ñu jéem a boole waat Mère Sawta ak góor gi ba ñu jiboo àndaat. Kocc Barma ne ko ban Mère Sawta? Sàmba ne ko bi ma yetu xaalis bi waxee loolu noonu la ma jaaxalee, waaye yetu xaalis bi xamal na ma ni Mère Sawta miñ doon wax rey nañ ko ci biir dexu Maam Sadio, rey ñu ko. Sunu baay xibaar bam ñu joxoon nekkul xibaar bu wér. Njëkke sunu baay maamam Sadio la rey te xamu ko, suul maamam Sadio ca biir dex ga te xamu ko, ànd ak Mère Sawta ca jëf jooja te xamu ko. Kocc Barma toogaat ci sees bi, xaw a ànd ak jaaxle, mel ne kuy bëgg a dof, ne ko loolu naka la mën a nekkee te Mère Sawta boobaak léegi déggatuñ ko, yàqatul dara ci dëkk bi. Masamba daldi waxtaan ak Kocc Barma, leeralal ko ko comme ni ko Mère Sawta leeralee woon Yaakaar, wax ko ni mu demee a ba sedd, na mu soppalikoo nekk Maam Sadio, na mu jàppalee Faamara ba ñu rey Maam Sadio, lépp mu wax ko Kocc Barma. Kocc Barma nag daldi comprendre lépp ni mu demee, xam ne kon waxtu bi Mère Sawta mi ñu yaakaar ne woon dee na, njëkkate deewul. Kocc Barma daal ne ko léegi ana Mère Sawta? Masamba xamal ko ne yetu xaalis bi wax na ko Mère Sawta ak góor gi dañoo am jafe-jafe, te jafe-jafe boobu ñu am Yaakaar moo ko waral. Nettali ko détails yi benn par benn, bàyyiwu ci dara, ba noppi ne ko yetu xaalis bi nee na bu ñu bëggee am jàmm ci Yaakaar ba noppi sonal ko, fàtt am xelam ba du tal fu mu xalaatee, nañu fexe waxtaan ak jëmm jooju. Man dinaa fa dem gisante ak moom. Yetu xaalis bi wax na ma li may wax ak moom. Bu ma gisanteek moom ba waxtaan ak moom ba noppi, dina libéré Mère Sawta, dina jiboowaat ak moom. Te Mère Sawta moomu képp moo ñu mën a jàppale ba ñu rey Yaakaar. Te buñ ko libéré wul, yetu xaalis bi xamal na ma duñu masa rey Yaakaar. Kon yitte la ngir ñu def ay pexe ba góor gu mag gi libéré ko, jiboo ak moom, boole ko ak ñun, mu ànd ak ñun ngir ñu doog di mën a lor Yaakaar. Kocc Barma mu ndaw ne ko Mère Sawta mi nga xam ne moo yàqoon tund bi, Mère Sawta mi nga xam ne sunu baay Faamara daanul jëflante ak moom, Mère Sawta mi nga xam ne fitna yi sunu yaay doon dund bokkoon na ci li leen ko teg, ndax nu tund bi meloon démb moom la. Mère Sawta moom nga bëgg ñu jiboo ak moom, bokk ci wetam di ànd ak moom. Masamba ne ko naka pexe? Waxtu bi xoolatuñ lu rafet ak lu ñaaw, xoolatuñu noon ak ku nekkul suñu noon. Guerre bi ñuy guerre ak Yaakaar, lu mu jar rekk dañ ko war a def. Bul fàtte mukk sunu ndey Aminata, dañoo war a rafetal ab liggéeyam ba mu rafet, te ñu toog ci nguur gi yor ko yorin bu jekk te dara duñu ko yàqal, mooy tax ñu defar loolu. Te Yaakaar mi ma gis, saa bu ñu jekkoo lu ndaw ba nangu nguur gi, ñépp dinañ xam ne ndeyam liggéey na ci sunu kër baay, te loolu waruñu koo seetaan. Kocc Barma ne cell ba yàgg, ne ko dëgg la, kon jox naa la ndigal nga dem gisante ak mag moomu, waxtaan ak moom. Mbooleem pexe bu la yat bi jox, bàyyi naa la ngir nga doxalee ko na la ko yat bi waxee. Man naa toog di la diglu, waaye lépp lu ci am na nga ñëw wax ma ko. Masamba ne ko baax na. Wan ko ginnaaw, dem bay génn pale ba, daldi waññeeku, ne ko fàtte naa. Kocc Barma mu ndaw ne ko lan nga fàtte? Mu ne ko yat bi waxaatoon na ma beneen pexe, ndax wax na ma ma jéem a gisante ak buur ma dammel, ndax buur ma dammel teel naa xam ak juddu Yaakaar, ba tax na Yaakaar bis ba ko yaayam di wasin, buur ma dammel doon na def yitte ngir teg loxo ci xale boobu di Yaakaar, ndax Mère Sawta miñ bëgg mu ànd ak ñun moo nekkoon ci ginnaawam waxtu boobu daan ko dooleel, te moo ko waxoon Yaakaar ki muy doon ni ëllëg, ba tax na doon na def yitte ngir lor ko ca ba muy nekk ndaw, wala mu jël ko jox ko Mère Sawta ngir mu bokk ca seenu wet, waaye loolu antuwul. Buur ma damel nag dal na waajal Yaakaar waxtu bu jot ngir saa bu commencé nangu dëkk yi, mu teel a bind ay bataaxal yónnee ko ci dëkk yépp, wax leen ne xale boobu di leen gane si musiba bu mag la ci waa tund bi ngir ñu teel ko rey. Waaye ki laan ko jox xibaar ba muy yëg loolu, waxtu bii dañ koo tënk muy Mère Sawta.
Muy jafe-jafe bi mu am ak góor gu mag gi nekk ci sunu ginnaaw. Segam nag ki laan ko jox xibaar dañ koo tënk, jotatul benn xibaar. Loolu tax na xamul Yaakaar mii nga xam ne commencé naa nangu dëkk yi fan la toll. Ba tax na bindagul benn bataaxal. Dinaa dem ca moom waxtaan ak moom, xamal ko ne xale boobu di Yaakaar kat jug na. Xamal ko tam Meer Sawta mi nekkoon ci ginnaawam di ko jox ay xibaar, lan moo ko téye ba déggatu ko. Bu ko defee moom dinañu gën a dooleel, jàppale ñu ba xale bii di Yaakaar ñu teel koo arrêté balaa dëkk yi muy nangu di gën a bari. Kocc Barma ne cel ba yàgg. Ne ko: Masamba, baax na, teg naa lépp ci sa loxo. Lépp loo xam ne war na ci luy gàllankoor Yaakaar, nanga ko def ngir gàllankoor ko. Te nga xam ne nguur gi laa yor ngir garder ko. Waaye li ëpp ci xam-xam bi ko war a gàllankoor, góor gi yow la ko jox. Mu yetu xaalis boobu nga xam ne loo bëgg a xam dinga ko ci xam. Ba tax na teg naa lépp ci sa loxo. Waaye bul réeroo ak man ci dara, lépp lu ci manti xew na nga ñëw wax ma ko. Noonu Masamba ne ko baax na, tàggatoo ak moom, daldi génn pale ba dem ci ab néegam. Noonu la Masamba wéyalee ak dundam, di xaar mettitu bët ba gën a wàññeeku ba mu mën a jug ak yetu xaalisam ba dox pexe yooyu ngir ñu mën a gàllankoor xale boobu di Yaakaar. Noonu la waa tund boobu di Jàmmagën wéyalee seenug dund.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ko la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir, ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy. Jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 78 107 48 48. Ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faju.
Xale boobu di Yaakaar, noonu la wéyalee ab nekkinam ca dëkk boobu di Mbégte, yore nguur ga yorin bu mucc ayib. Waa dëkk ba waxtaan na ak ñoom, wax leen saa bu ñu xëyee nañu defar kër ya nga xam ne ñoo nekk ca dëkk ba, jëlee fa sàkket ya te tabaxee ko suufu ban. Comme que waa dëkk ba suuf su tooy bu ñu mën a tabaxee lañu manqué woon. Te waxtu bi seen dëkk ba la muy taw bari na ba suuf sa tooy na, ban ba yeewuwaat na. Tax na ñoom ñépp ànd ak Yaakaar ca la mu wax, ba ku ci nekk ànd ak sa njaboot defar sa kër, defar bu mucc ayib. Dëkk ba taaru loolu, kër yépp nekk ay kër ban. Kër buur gi nga xam ne danga laan dugg ca dëkk ba doo xam ban kër la. Léegi ku dugg ca dëkk ba moom ngay njëkk a seen ndax kawe ga mu kawe. Yaakaar xam ne jàmmam moo ngi bëgg a wàcc ca dëkk ba. Ba noonu la waxtaanee ak góor gi nga xam ne moom la fekkoon mu yor nguur ga. Ba mu waxtaanee góor ga tam, góor gi xam ne Yaakaar waxoon na ko loolu. Mu xam ne tam ku sañuta bañ, sañ a nangu, te mu xam ne tam lu metti metti Yaakaar ak fu mu mënti nekk, waxtu bi mooy buuru dëkk ba. Noonu la góor ga wootee benn jotaay bu mag ca pénc ma, waa dëkk ba yépp daje ca pénc ma. Yaakaar waxtaan ak waa dëkk bi, xamal leen ni kat dafay wéyal ab tukkeem, wéyal sàkku xam-xam bi nga xam ne moo taxoon mu jël ab yoonam. Waa dëkk ba tam bëgg ñu woon mu dem benn yoon, ndax seen dëkk ba tey bu melee nii, Yàlla lépp ci loxo Yaakaar la ko jaarale. Waaye nag Yaakaar waxtaan ak ñoom, xamal leen ni xam-xam bi may sàkku ji, bëgg ko dolli ci xam-xam bi ma am, seenug njariñ la ngir ëllëg dëkk bi gën a tegu ci yoon. Ba tax na xam-xam boobu faaw ñu bàyyi ko mu dem sàkku ji ko. Waa dëkk ba tam xam ne xam-xam bu mu sàkku ji ci àll bi seen njariñ la, Ndax benn nguur la yor, muy nguurug dëkk boobu di Mbégte. Tax na tam ñoom ñépp ñu ànd bàyyi ko ngir mu wéyal ab tukkeem. Waaye demuk Yaakaar gi metti na leen lool, ndax seen dëkk ba bu melee nii ba am jàmm tey, Yàlla lépp ci loxo Yaakaar moomu la ko jaarale. Ca seen jotaay boobu la Yaakaar wax waa dëkk bi ban bis lay waaj ngir wéyal ab yoonam. Góor gi tam wax waa dëkk bi bu kenn des ca bis boobu, fajar teel nañu ànd ñun ñépp gunge ko ba mu jël ab yoonam, ñu ñaanal ko ngir mu dem ak jàmm waññeeku. Yaakaar tam wax waa dëkk ba nguurug dëkk boobu di Mbégte teg na ko ci loxo maamam boobu ngir mu yoral ko ko. Ginnaaw loolu lépp xew, Yaakaar bis ba mu war a départ daldi nay agsi. Waa dëkk boobu di Mbégte tam ànd ak moom waxtu fajar gunge ko ba ca buntu dëkk ba, ñaanal ko. Yaakaar noonu la àndee ak piccum tanam ma, jël ab yoonam ngir wutali beneen dëkk, jëflante ak yeneeni mbindeef ngir mën a jël dëkk yooyu boole ko ak dëkk bi mu jot a am. Noonu la Yaakaar wéyalee ab yoonam. Noonu la Yaakaar àndee ak piccum tanam ma ak jinne ba ca biteel ba, wekkoo fitaluk baayam ak xalam ga, topp àll bi di dox ngir wutali dëkk bi nga xam ne mooy ñaareelu dëkkam, di wuyoo ci turu Guta. Ba mu doxee waxtu fajar bàyyee ko Mbégte, bi ñu demee ba waxtu njolloor ci la tollu ci diggante àllu Guta ak àllu Mbégte. Yaakaar gën a yokk ay jéegoom ngir mën a tàbbu ci biir àllu Guta, jàll ca biir dëkk ba. Waaye foofu piccum tanam ma daldi wax ak moom, ne ko danga nar a tàbbu ci biir dëkk bii di Guta te doo waxtaan ak man. Yaakaar daldi taxaw xool piccum tan ma, ne ko kon dafa am lu ñu war a waxtaan. Picc ma ne ko waaw, lan moo tax sa baay boole woon ma ak yow? Te waxoon naa ko dinaa la jàppale nu raw ni ko Bukki Njuur jàppale. Te Bukki bokkoon na ci lim laan ko jàppale. Bu masaana dem ba jub dëkk, mu wéet ak moom, waxtaan ak moom, wax ko fu muy teg tànkam ak li muy moytu. Ba sa baay Faamara, loolu daan na ko dimbali saa bu masaana dugg ci ab dëkk. Te sa baay dénkoon na ma ngir ma taxawee taxawaay boobu sama diggante ak yow. Yaakaar ne ko sama àndandoo, danga ma yàgg a wax am na loo xam ne boo ko nëbbee mu weer la, boo ko weeree mu nëbb la. Moo tax waxtaan yu nu mel bëgguma ñu ciy waxtaan. Piccum tan ma ne ko lii du dara, wutee na loolu ak li may nëbbee ak di ma weer. Nañu jàdd ci benn garab bala ñoo dugg ci àllu Guta, ñu waxtaan, ma wax la dëkk bi nga dëgmal di Guta lan ak lan moo fi nekk. Noonu la Yaakaar sànnee ay bëtam ba gis benn garab gu mag, mu daldi jàdd ak piccum tan ma ca garab googu, daldi toog ca suuf, picc ma tag ca kaw garab ga. Yaakaar daldi siggi xool picc ma, ne ko dëkk bii di Guta, ana lan moo tax ñu tuddee ko Guta ak lan moo am ci biir dëkk ba ngir ma gën a xam fan laay teg sama tànk. Piccum tan ma ne ko dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne dugg fi yomb na, waaye génn fi lu jafe la. Yaakaar daldi xool piccum tan ma, ne ko ana lan moo waral loolu? Picc ma ne ko dëkk bii di Guta dañoo am aada ak cosaan bu salte, dondoo ko ca seen maamaati maamaati maam, ndax dafa am benn rab bu soxor bu nekk seen dëkk bi. Rab boobu waxtu bu jot dafay laaj deret, te deretu gan la gën a bañ. Rab boobu bëggul kenn kuy tuur deret ci waa dëkk bi. Buuru dëkk bi jigéen la, moo ngi wuyoo ci turu Lingeer. Dafa defar benn prison boo xam ne gan gu ñëw ca dëkk ba dañu lay jàpp noot la, dugal la ca biir prison ba, tëj la. Saa boo xamante ne seen tur bi soxla na deret, mu jël ca gan ña benn, rey ko, defal ko sarax bi. Lii moo tax dëkk bi tudd Guta, ndax néew na gan dugg fi ba génn fi te amul jafe-jafe. Gan gu fi dugg ba génn fi Te amoo fi benn gàllankoor, gan gu am ñaan nga. Bu doon dañuy lim ñi fi masa jaar ci ay gan dugg fi génn fi, boo waññee benn, ñaar, ñett ba ne ñeent, doo wàññi juróom. Ak dëkk bi lu muy yàgg-yàgg, lu mat juróomi nit jaaruñu fi génn fi ci jàmm. Maanaam ku fi ñëw tey gan, jàpp nañ la, tëj la ba tuur bi soxla daret, ñu génne la, rey la. Te waxtu bi nag dañoo vide, ndax dëkk bi léegi ñépp dañ koy teggi, kenn jaaratu fi. Waa tund bi xam nañu lu am ci dëkk bii di Guta. Xam nañ ne dëkk bi neex naa dugg, waaye ku fa dugg doo génn, ndax boo amul sens ñu def la saraxu tuur bi. Ba tax na kuy tukkeeti danga koy teggi. Waxtu bii nag seen prison ya amul benn gan bu ci nekk. Te waxtu bii seen tuur bi soxla na deret, te soxlawul deretu waa dëkk ba, deretu ku fa dëkkul la soxla. Seen buur ba jéem naa dem ci yeneen dëkk, jënd na fa ay jaam, indi ñu rey leen ba def sarax, waaye dafa mel ne doyu ko, ndax daf leen a mere mere gu tar. Ba waxtu bi sonn nañ di dund ay fitna, te gan képp lañuy bañ a gis ngir rey ko, def ko saraxu tuur ba ngir ñu mën a am jàmm. Moo tax man la dëkk bii di Guta neex naa dugg, naqari naa génn, waaye ay pexe dëgg moo la fay dugal, ay pexe dëgg moo la fay tax a toog, ay pexe dëgg moo la fay tax a génn. Te yow li nga boole dafa bari, yow Yaakaar, ndax yaa war a def pexe yi nga xam ne mooy tax aada ak cosaan bu bon bii fa sax jóge ca maamaati maam ya jóge fa, waaye def ay pexe ba kenn du la rey, def ay pexe ba jiite dëkk ba. Yaakaar daal di siggi xool tan ba, ne ko: "Lii nga wax ni lëj na trop ci dëkk bii di Guta." Piccum tan ma ne ko: "Ah, lii de moo fa am." Yaakaar ànd ak jaaxle ne cell ba yàgg, daldi génnee biteelu verre ba nekk ca saagam te mu def ca jinne ja, dal ne ko: "Yow, ana lan nga xam ci sunu waxtaan bi? Piccum tan mi lii mu wax kat jaaxal na ma torop. Ana lan nga may conseil ci dëkk bii ma dëgmal di wuyoo ci turu Guta?" Jinne ja ne ko: "Ay Yaakaar, teeg maa dimbali, teeg maa dimbali nga libéré ma bërëb bii nga ma dugal. Nga bàyyi woon ma ca biir dex ga sax ma nekk fa benn place moo ma gënal nga dugal ma sa saag bi, àll bu nekk nga yóbbu ma fa, laaj bu nekk nga laaj ma ko. Teeg maa libéré ba ma dem. Xam naa ne yaa ma man, xam naa ne xel du moroomu xam-xam, te bu ma génnee benn loraange du jóge ci man di ñëw ci yow. Ngalawaay, teeg maa libéré, bàyyi ma ma dem." Yaakaar ne cell ba yàgg, ne ko: "Waa léegi waxal ak man dëkk bii ma dëgmal, nga xamal ma liñ fa xam ngir ma dolli ko ci sama xam-xam, mën a xam fi may teg sama tànk. Bu lépp weesoo nag dinañu waxtaanaat. Gis nga dëkk bi, boo ma jàppalee ba ma génn fi ak situation yu doy waar yi ñu ma fi wax, bu ma fi génnee dinaa la libéré." Jinne ja ne ko: "Yaakaar, yaa ngi may jox sa kàddu ba ma am ci yaakaar, baa doo ci tas sama yaakaar?" Yaakaar ne ko: "Boroom tur bi, ku dégg turam xam ne nekkul kuy tas yaakaar. Yow kay wax ma rekk." Jinne ja ne ko: "Dëkk bii nga dëgmal, xale ba gën a ndaw ba ka gën a mag, waxtu bi ñépp a xulli seen bët di xaar gan. Gan képp lañuy bañ a gis. Xale ba gën a ndaw bu gisoon gan di romb, dina yuuxaloo yoole ko ba ñu daw dàqe ko, jàpp ko. Gis nga sa baay Faamara ni mu laan rëbbee rabu àll yi ci biir àll bi, manoon ko loolu. Buur bii di Lingeer nekk buurub dëkk bii di Guta, noonu lay rëbbee nit ñi. Ay fiir yu baree bari la def ci àllu Guta, ndax xam na ne léegi ñu bari dañuy teggi biir dëkk bi di aw ci àll bi ngir wéyal seenub tukki, ndax xam nañu bu ñu jaaree ci biir dëkk bi la leen fay fekk. Loolu tax na ay fiir yu baree bari la def ci biir àll bi ngir ñuy jaar ci biir àll bi, mu mën leen a fiire, jàpp leen, dag ya bu ñu ñëwee fekk leen fa, ñu indi leen ci biir dëkk bi, rey leen. Waxtu bi nga xam ne seen tuur bi dafa soxla dëggantaan, seen lingeer bi dafa yebal lenn ci dag yi ngir ñu dugg ci biir àll bi, ñenn ñi làqatu ci kaw garab yi, ñenn ñi muuroo ñax mi ngir ñu mën a rëbbu gan ya nga xam ne ñoo fay jaar. Ndax gan ñi commencé nañoo comprendre fiir yi ñu def ci àll bi ba dañu koy teggi. Te waxtu bi soxla nañu deret loolu, ba tax na seen buur bi yebal na ay nit ngir ñuy fanaan ci àll bi ak di fa yendu. Ñenn ña yéeg ca kaw garab ya, ñenn ña muuroo ñax ma, waaye boobu ak léegi benn gan jaaragu fa ba nu mën ko jàpp yóbbul ko buur. Te yow miy jëm Guta, boo jaaree ci biir àll bi, yaay nit ku njëkk ku ñuy teg bët ngir jàpp la, yóbbul la lingeeru dëkk bi, mu def la saraxu tuur bi. Yaakaar dal ne ñokket jóg taxaw, dal ne dégg naa seen kàddu yi, jërë ngeen jëf tam ci lii ngeen ma xelal ci sama yoon bi. Wax ma lan moo may fekk ci biir àll bi ngir ma gën a xam fan laay teg samay tànk. Yaakaar daldi jël biteel ba defaat ko ci ab saagam, daldi fettasu piccum tan ma, waaxu ay waaxu yu dëgër, picc ma naaw topp ca ginnaawam. Noonu la Yaakaar jëlee ab yoonam, daldi jël ak ndogu gu mat sëkk ngir tàbbi ca biir dëkk boobu di Guta. Ginnaaw mu wëyal ab doxam ba jant bi so, ba timis gi dugg, àll bi commencé lëndëm, waxtu boobu la tàbbu ca biir àll boobu di Guta. Naka mu dox benn diir bu gàtt ci biir àllu Guta, jekki-jekki ay nit ñu bari tëbee ci kawi garab, daldi daw géew ko, wër ko. Yaakaar geesu gauche droite, gis ñépp taxaw, ñenn ñi yor ay jaasi, ñenn ñi yor ay xeej, wër ko mel ne kuy rëbbu mala ba bëgg ko rey. Yaakaar ànd ak fitna ak tiitaange. Noonu la ko jëmm yooyu songee, jàpp Yaakaar, daldi nangu fital ga mu yoroon ak xalam ga ak saag ba mu wekkoo woon te def ca biteel ba. Piccum tan ma naaw takk ci benn garab. Noonu lañu jàppee Yaakaar, takk ko bam ne ngoddu, jàppoo ko di way ay wayu cosaan, mel na ñu ànd ak mbégte ci am nañu loo xam ne moom lañu war a jox sarax seen tuur bi ngir mu kontaan ba seen dëkk ba nekkaat ci jàmm. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ana Yaakaar fan lay mujjee ak waa dëkk boobu di Guta? Dina ci génn am du ci génn? Dinañ ko rey am duñ ko rey? Fii lañuy yemale épisode 19 bi, di leen jox dig daje épisode 20 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Halkaare fuɗɗi,